Ba tey ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté, moom moo nekk.
Moom moo taxaw nii, moom moo taxaw ci baar bi nii, mais procureur sonn na trop tey. Procureur sonn na trop tey parce que procureur ci biir mi ngi défend, mu ngi nekk l'avocat du diable. Parce que aussi ci mbirum homosexualité bi, procureur dafa taxaw di défendre ki nga xam ni mooy ki defoon déclaration bi ci université bi, muy Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko waxul fenn yoon ni Ousmane Sonko waxul ni dañuy tolérer homosexualité. Ousmane Sonko waxul benn yoon ni dañuy réew mi dañ fa accepté, accepté wuñu ko, mais dañ ko tolérer. Donc aujourd'hui on a vu un procureur boo xamante ni il a eu des problèmes parce que avocat bi nga xam ni mooy Maître El Hadji Diouf daf ko tànc benn peeru tànc boo xamante ni tey dafa sonn. Parce que question yu ñu munti laaj Bah Diakhaté ci ay preuve, El Hadji Diouf da koy génne comme document tegal leen. Question buñ ko laaj ci ay preuve, El Hadji Diouf, Maître El Hadji Diouf day génne document, parce que je dis à l'opinion que Bah Diakhaté, il a une documentation boo xamante ni ay preuve la par rapport à ces déclarations. Preuve u këru Ousmane Sonko yi ñu ko toppee, parce que loolu aussi ci la mooy diffusion de fausse nouvelle boobu. Mooy kër gi nga xam ne dañu waxoon daf koy jaay. Mu génne document yi wane ko. Génne ko, El Hadji Diouf moo ko génne jox ko juge bi, juge bi classé ko. Mu waxaat problème à la maison du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ni 2018 la ko jaay. Maître El Hadji Diouf génne preuve yi teg ko. Maintenant nag ñu dugg ci la question de l'homosexualité. Bah Diakhaté ak fulla ak fayda biñ ko xamee, mu taxaw ni Ousmane Sonko laa accusé. Nee leen ko mu ñëw taxaw fii kay ñu àtte. Du dëgg? Donc foofu la ñu tànc le procureur de la République. Tey amuñu benn issue boo xamante ni tribunal bi am na ko lu dul libérer Bah Diakhaté, parce que lépp lañ ko toppee woon ci juge, ci tribunal bi, tey génne na preuve yi ba teg ci sax ni Imam Ndao nañ ko bàyyi mu ñibbi parce que samay wax la wax.
Loolu la wax ci biir.
Loolu la wax ci biir salle bi. Imam Ndao nañ ko bàyyi mu ñibbi parce que samay wax la wax. Xam nga kooku ragalul li muy wax, tiitul ci li muy wax, mi ngi défendre sax ki mu àndal. Moo tax ma leen wax sànq su nekkee yoon dañ koo wax ci tribunal bi tey, Bah Diakhaté du fi génn, dina fi génn dem ñibbi. Mais xam nañ ni su fiy génn du fi ñibbi tamit, sursis lañ koy dóor lu mu tuuti tuuti 6 mois. Xam nga lu tax sursis boobu? Pour tere ko mu wax, pour tere ko mu jël kàddoom wax ak askanu Sénégal, wax leen li xew.
Mais d'après information yi ñu jot a am ñun, ñu ne Bah Diakhaté ci boppam wax yu mu waxoon mu ngi ci génn.
Déedéet, wallahi ak waxtu Yàlla bii, billahi wallahi taalaahi, Bah Diakhaté reculé wul d'un iota ci biir salle bi. Billahi jéggaluwul tey, waxul ni waxuma ko, ba musul wax ni li may wax de waxuma ko, c'est pas vrai. Lépp luñ ko laaj génn na ay preuve. Nee naa la fi mu ne nii ak moment bii may wax ak yow, parce que dinaa delluwaat ci biir. Procureur moo nekk ci difficulté parce que moo bëgg nekk l'avocat du diable.
D'accord, lu tukkee ci imam moom tam dégg nañ ni imam dafa mel ni kaddu yi mu waxoon mu ngi ci génn.
Xam nga imam ba mu taxawee la mu wax mooy kaddu yi mu wax ca Bah Diakhaté lu ko jëlee, te ñun ñëpp xam nañ ni kaddu yi mu wax ci Bah Diakhaté la ko ba mu ko waxee fii, ni mu ko waxee fii noonu la ko waxee devant les forces de défense et de sécurité. Li mu wax fii moom la wax fee. Moo tax Bah Diakhaté ne kii ay kàddoom sama kàddu la reprendre, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Mus jéggal mu ci am, jéggal amul. Ay maa ngi jéggalu ci biir salle bi génnu fa. Du Bah Diakhaté, du imam Diakhaté, du imam Ndao.
Même ci audition bi dégg nañ ni suñ confrères yi génnee nañ ni.
Non, dama ne ci biir audition ba la ko Bah Diakhaté commencé défendre asamala, parce que fa la ci biir audition ba la Bah Diakhaté ne kii samay kàddu la wax.
Kon jàpp nga ni suñu naataangoo yi lu ñu jot a fësal ci audition imam.
Dama ne li may wax askanu Sénégal mooy li imam wax ci biir salle bi taxawul mukk ne damay jéggalu, dafa ne li ma wax Bah Diakhaté kàddu Bah Diakhaté la. Loolu mooy information bi valable ca audition ba nag, puisque fekkewu ma woon audition munu ma ci wax, mais la ma fekke ci biir salle bi mooy imam bi dafa taxaw ne li ma wax kàddu Bah Diakhaté la, te mi ngi nii taxaw. Moo tax Bah Diakhaté ba mu jëlee kàddu daf leen ne bàyyi leen imam mujj bi parce que li ma wax maa ko wax. Suñu delluwaatee ma génnaat tamit, lépp lu ma fa jëlee rek dinaa ko ñëw baaxee askan bi balaa ñu nit ñi nag nekk di wax leneen ak leneen, parce que gis nga ci biir salle bi Wallahi, calme plat moo fa ne ak confiance, calme plat.
Mais ñu ngi am ay information yu tukkee ci suñu naataangoo yi nekk ci biir.
Dama ne li ma wax mooy calme plat moo fa ne. Lépp luy génn comme information, comme preuve, Maître El Hadj Diouf moo koy génn ci document am teg, keneen du ko génne, parce que preuve yi Bah Diakhaté yor ca audition ba la ko yëkkati jox ko Maître El Hadj Diouf, te tol na ci sac au dos. Il a une documentation bien fournie. Mais ni muy dox def, waaw.
Mais yéen, justice bu ngeen di wax, bu ngeen xoolee ñoom ñoo fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall di atte ñoom Ousmane Sonko, Bassirou, tey ñoo fi nekkaat. Li tax ngeen di wax ne justice bi tey dañoo jeng?
Déet, waxuma justice dafa jeng, déet. Xam nga, man mënumaa wax ni justice dafa jeng.
Avocat du diable bi nga wax.
J'ai dit le procureur li mu wax di ko défendre Ousmane Sonko, ñun ñëpp dégg nañ ko. Ñun ñëpp dégg nañ li Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko ba muy wax waxi casus belli, c'est par rapport à la démarche ak waxin ba. Ba muy wax waxi casus belli, c'est pas pour faire la guerre. Dafa wax ni homosexualité dañ ko accepté wuñu ko ci réew mi, te loolu wax na dëgg, mais tolérance bi tamit amu fi. Mais loolu la procureur bëgg défendre. Ñun nag waxuñu ci loolu, mais li ma wax mooy tey la ñuy xam ndax suñu justice dafa indépendant ou pas tey. Mais man waxuma ni procureur dafa tëb nangam, mais li ma wax mooy ah dafa waane rek, mais mun loon waruloon autosaisir sur un dossier boo xamante ni ça ne lui concerne pas.
Tey jii nii, en tant que kenn ki nga xam ne bokkoon nga ci gouvernement bi fi nekkoon, maanaam suñu nee bokk nga mooy ñi ànd ak Macky Sall. Jamono boobu noonu opposition dañu doon wax ni justice su Macky Sall tey nag de l'autre côté tam.
Non, waxuma, non, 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 man du ma mës a wax ni justice su Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Pour lan ma koy wax? Justice Bassirou Diomaye Diakhar Faye moomu ko, Ousmane Sonko moomu ko, parce que politiciens yu bon yi ñoo naan, ñoo doon taxaw naan Macky Sall la ma jàpp. Du dëgg. Nee naa leen su ma neexee ma ne leen Bah Diakhaté mii otage Ousmane Sonko la ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala. Mais je dis toujours, force restera à la loi, parce que man loolu laa gëm et je pense que le droit sera dit ici. Man nag bokkuma ci ñi nga xam dañoo nekk ci reniement de les recordman, le recordman des reniements, c'est ce gouvernement là. Moi, je suis pas dans le remaniement. Li ma doon reniement, li ma doon défendre démb laay défendre tey ba tey. Laissons la justice faire son travail, mais force restera à la justice.
Jërëjëf Adama.
Merci beaucoup.
Adama, di ko jaajëfal bu baax a baax, nekk Adama Fall. À chaque fois day génn parce que moom dafay dugg ci biir daal di xool fu justice bi, fu waxtaan bi toll daanaka bu génnee, parce que lii mooy li nga xam ne moom lañ soxla ci information, ndax ñun même ñi nga xam ne nag ñoom ñooy taskati xibaar, léeg-léeg da leen di contredire sax, ndax lu ñu xas a génne comme information de lépp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk opposition bu tey bu ñu génne, daanaka dafa mel ne dañuy contredire li nga xam ne taskati xibaar yi wax nañ ko.
Oui, ma.
Léegi nag jàngat boobu noonu nag, yaakaar naa ne loolu moo tax bàyyi xel. En attendant ñu xool ndax voilà.
Voilà, ñu yegg li ba léegi.
Voilà, Albourakh.
Du yàgg léegi mbir yi jeex, ndax nag li ñu doon dégg kii di Adama Fall moom, comme que mi ngi woon ci biir.